وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في الدين ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بك من النار. قال سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. قال سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال النبي عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: من رأى منكم منكر فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko sant si turam yu sell yi ak melokaanam yu màgg yi, di sant Borom bi azza wa jalla sant bu mu yellool, di ko ñaan mu jéggal ñu suñu bàkkaar, jéggal ñu suñu ay njuumte, te may ñu mujjantal bu rafet. Mbokk jullit yi, ñu sant Borom bi azza wa jalla si xéewalam yi nga xam ne defar nañu ko. Xéewali wér gu yaram la, Borom bi azza wa jalla defar nañu ko. Xéewali bët, Borom bi azza wa jalla moo la ko jox. Gannaaw loolu mu jox la xéewali gis-gis, sa bët yi di mën a gis comme nu mu la neexee. Ndax am na ñu baree si kaw suuf am nañu ay bët waaye mënuñoo gis. Borom bi moo la jox bët, si kaw loolu mu jox la xéewali gis-gis, moo tax ngay mën a gis. Mbokk jullit yi, ñu sant Borom bi azza wa jalla si xéewali dégg-dégg. Am na ñu bari am nañ ay nopp, waaye soo waxee duñ la dégg. Lan moo tax? Borom bi jox leen xéewali dégg-dégg. Yow Yàlla subhanahu wa taala jox na la xéewali nopp, si kaw loolu mu jox la xéewali ñi di suñu waxee nga mën a dégg li ñuy wax. Loolu sant Borom bi la azza wa jalla. Amul foofu, mbokki jullit yi, even sa làmmiñ boo waxee, Borom bi azza wa jalla moo la ko jox. Si kaw suuf ñu bari am nañ ay làmmiñ waaye mënuñ wax, ñeena ay mumu lañ, ñeena suñu waxee seen wax du leer. Waaye Borom bi azza wa jalla mu jox la làmmiñ, ci kaw loolu mu jox la xéewal làmmiñ bi ngay wax comme nu mu la neexee. Loolu xéewal la bi nga xam ne Borom bi azza wa jalla moom moo la ko jox. Naka noonu tamit ñu sant Borom bi azza wa jalla si xéewali jàmm. Soo gisee Friday bu nekk ñu tasee fii julli juma, lan moo tax? Dëkk bi moo am jàmm. Dëkk bi su amutoon jàmm, wallahi duñ ko mun. Even soo ko bëggee doo ko ñemee na def. Soo ñu sant Borom bi azza wa jalla si xéewal boobu. Kadalika tamit ñu sant Borom bi azza wa jalla si xéewali dëkkeekaay. Soo leen xoolee taw bi su mooy taw, ñëpp fu ñu dee bugg a nekk mooy seen biir kër yi. Waaye am na ñu bari taw bi su mooy taw, seen biir kër duñ fa dee mën a nelaw. Lan moo tax? Ñoom ñëpp a jóg ak njaboot yi di génnee ndox si biir néeg bi. Su dee taw yi guddi la ba suba du jot, ñoom duñ nelaw. Su dee taw yi bëccëg la, ñoom duñ nelaw ba balaa taw bi di stop. Soo taw bi su jamono bu nga xam ne mu ngee taw, yow yaa ngi mën a tëdd sa biir kër yi, sa biir néeg yi, wax sa njaboot, santal Borom bi azza wa jalla. Ndax am na ñi nga xam ne seen néeg yaa gën a baax sa néeg yi, waaye suñ tawee duñ nelaw. Am na ñeena ñoo la gën a nekk jàmbaar, waaye Yàlla joxuñ leen am-am buy tax ñu mën a am dëkkukaay bi nga xam ne su tawee nañ mën a nelaw si jàmm. Mbokki jullit yi, ñu xam ne xéewal yi nii yëpp, sa alal du la ko jox, sa xam-xam du la ko jox, sa muus du la ko jox, sa doole du la ko jox. Di nga gis si kaw suuf am na ñi nga xam ne ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la ëpp doole, ñoo la gën a sawar, ñoo la gën a muus, waaye Yàlla joxul leen benn xéewal si xéewal yi. Moo tax xéewal yi bi nga xam ne lii sa doole joxul la ko, sa kattan joxul la ko, sa muus, sa xam-xam joxul la ko, xam nga lii yëpp, kon lu la war mooy nga sant Borom bi azza wa jalla. Ndax Yàlla dafa wax ne su dee moom xéewal yi mooy dañ ko bëgg a compter, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mi ne su dee suma xéewal yi ma leen defal yooyu ngeen bëgg a compter, Yàlla mi ne la tuhsuha, doo ko mos a compter. Su dee wér na te sax na te gëm nañ ne mënuñoo compter xéewali Borom bi azza wa jalla, lu ñu war moo ñu sant ko si xéewal yooyu. Yàlla lépp lu mu la jox nga sante ko ko. Jox na la alal nga jaamoo ko ko, jox na la doole nga jéem góorgóorlu, jox na la ndaw nga jéem a góorgóorlu jaamu Yàlla balaa màgget di ñëw. Jox na la bët, sa bët bi nga xoole ko li nga xam ne neex na Yàlla, bu ko xoolee li nga xam ne dafa safaanoo loolu. Jox na la làmmiñ nga wax li nga xam ne neex na Yàlla, bul wax li nga xam ne fen la, wala ngay wax li nga xam ne dangaa jaase ay nit, li nga xam ne dafay jur meri Borom bi azza wa jalla. Borom bi nee na soo ko santee, la in shakartum la azidannakum, soo ko santee mu yokk la. Waaye mu teg si lu am garaaw, mi ne ni wa in kafartum, soo ma santut, lu ma la jox nga use di ma moy man Yàlla subhanahu wa taala, wala nga sante ko keneen nga bàyyi ma man, wa in kafartum inna azabi la shadid. Soo ma santut, xamal ne man suma mbugal dafa tar trop. Yàlla nañu Yàlla mbugal, musal si mbugalam. Mbokki jullit yi, ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy suñu yonent, mooy mujjanteelu yonent. Ñu julli si moom ak saxaaba yi ak képp ku topp seen yoon ba bés penc. Ñu gëm na yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi Yàlla la, te benn yonent du ñëw after moom alayhi salaatu wasalaam. Loolu ku ko gëmut, even yaa imam ratib bi dëkk bi, xamal ne yow génn nga si diine Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga gëm ne itam Alquran si moom la wàcc. Alquran boobu noonu benn mistake nekkul fa. Comme Borom bi azza wa jalla nu ko waxee: alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mi ne sant ñeel na Borom bi nga xam ne wàccee na ak téere si jaamam muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Téere bi nga xam ne bàyyi fa benn mistake, bàyyi fa benn sikki sàkk, bàyyi fa li nga xam ne dafay andi jaxase si xeli nit yi. Téere bi lépp lu fa nekk si Borom bi la jógee azza wa jalla. Kon nga gëm yonent boobu noonu, nga gëm ne Yàlla si moom la wàccee Alquran, te Yàlla du wàccee beneen téere gannaaw moom.
Alayhi salaatu wasalaam, comme borom bi nu mu ko waxee: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islami diina." Borom mi ne tey mutal naa seen diine, suma xéewal si yéen tam mutale naa ko, te tey tànn naa diine islam mu nekk diine si yéen. Képp ku tànn beneen diine bu uteeg diine islam, wa man yabtaghi gayra al islami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Borom mi ne képp ku tànnal sa bopp beneen diine bu uteeg diine islam, xamal ne duñ ko mus a nangu si yow. Diine bi nu la neex nga tuddee ko, waaye su dee génn na si diine islam rek, xamal ne borom bi du ko nangu si yow. Te soo demee yowmal qiyaama, da ngay bokk si nga xam ne dañ perte. Yal nañu Yàlla musal si loolu noonu. Illa balaagan min Allahi wa risalati wa man yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abada. Borom mi ne képp ku jox moom diineem gannaaw, jox yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw, xamal ne soo deyee jahannam ngay dugg, te jahannama soo fa duggee dafa mus a génn abada. Yal nañu Yàlla musal si loolu. Mbokki jullit yi, ñu xam ne soo xoolee suñ réewu Afrique fii nu mu mel suñ jamono bii, waaye balaa loolu ñu xam ne xaalis am-am bokk na si xéewal yi nga xam ne Yàlla daf ko jox jaam bi. Wér-gu-yaram nu mu nekkee xéewal, bët booy gisee mu nekk xéewal, school booy génn di dem di wuti xam-xam nu mu nekkee xéewal, bal diine islam nu mu nekkee xéewal, am-am tamit xaalis noonu la nekkee xéewal. Waaye soo bàyyi xel mbokki jullit yi, suñ Gambia bi fii wala si Afrique, Afrique bokk na continent yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk a continent yi yëpp. Waaye su dee da nga bëgg a compter tamit dëkk yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk a àdduna bi yëpp, sooy compter di nga fa boole Gambia. Sooy compter dëkk yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk a àdduna bi yëpp, sooy compter wallahi di nga si boole Gambia. Te soo xoolee nga gëstu bu baax, dëkk yëpp li tax ñu am développement, Yàlla may na ko Gambia. Su dee suuf bu nangu la, Gambia am na ko. Su dee taw la, Gambia am na ko. Su dee naaj la, Gambia am na ko. Su dee nu ñu woowee natural resource, Yàlla may na ko Gambia. Bari na, bariwut, waaye borom bi azza wa jalla may nañu ko. Am na dëkk yi nga xam ne tey ñu ngi leen compter gaay si dëkk yoo xam ne developed country leen. Gambia ay koom-koom yu am, dëkk yooyu amuñ ko. Waaye lan moo tax Gambia di dellu gannaaw? Si gannaaw tuuti defoon nañ fi ay xutba di wax ne soo gisee dëkk bi demut, wala soo gisee ñun suñ melokaan mu mel nii, lu si njëkkee mooy suñ bàkkaar. Ndax borom bi azza wa jalla dafa wax ne: "Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnas li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun." Mi ne yàqute ak ñaawteef bari na si kaw suuf bi ak si kaw jéeri ji. Lan moo ko waral? Seen bàkkaar yi. Jaam yi seen jëf yi moo waral loolu noonu yépp. Dunda bu métti bi la, sécurité amul si dëkk bi. Te soo feebaree nga lopitaan, di nga gis ku la gën a métti la feebar. Su dee bët bu métti moo la fa yóbbu, di nga gis nga xam ne ñaari bëtam yëpp duñ dee gis. Su dee malaria ba doo dee mën a nelaw guddi, di nga gis ku nga xam ne su lekkee daf koo génnee, su naanee daf koo génnee. Feebar bu la yóbbu lopitaan, di nga gis ku la gën a galawra feebar. Lu la dal si kaw suuf tey, pour nga gis tey sax ki nga xam ne borom njaboot la, lu may sutural boppam ak njabootam si biir kër bi, dunda bi jafe-jafe la. Diine bi si boppam, pour nga gis ki nga xam ne am na diine bu wér, mu ne li Yàlla li la wax, yonent bi li la wax alayhi salaatu wasalaam, wallahi bariwul si nit ñi nga xam ne dañoo oote woo ñoom ñetti diine leen. Jafe-jafe yépp, Yàlla mi ne suñu bàkkaar yaa ko tax. Wa ma nursilu bil ayati illa taxwifa. Yàlla mi ne teguma leen musiba yi nii wala andiwuma aaya yi seen kaw lu dul lan ñu am xel si yéen, ñu mën a dellu si man azza wa jalla. Ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum. Yàlla mi ne musiba yi wàcce seen kaw yépp, amal le seen bàkkaar yi la, seen jëf yi moo leen ko waral. Moo tax ñu defoon xutba boobu si gannaaw loolu noonu, ñu ngi wax ne suñu bàkkaar yi la. Waaye tey soo bàyyee xel tey, lu tax Gambia demul si kanam? Awwalahu mooy nguur gi. Suñu waxee nguur gi nag, Gambia am nañ dëkk bi nga xam ne Gambia government bi am na xaalis. Ndax liggéey bëri Gambia bi ñoo xam ne mu ngi si Gambia bi fii, government sax amutoon xaalis du dem. Waaye Gambia lan lañ ñàkk comme yeneen dëkk yi? Gambia lu ñàkk mooy ñi nga xam ne dañoo liggéey teg dëkk bi si kanam. Ñu bari ñu liggéey si nguur gi, du ñëpp de, ñu bari liggéey si nguur gi ñoo de wax slogan bi nag foo ko taga foofu la mooy dundee. Yow doo nag, yow nit nga. Yow nekkuloo nag, yow nit nga. Suñ la jiitalee teg la place, tegal intérêt si dëkk bi si kanam, ndax intérêt si dëkk bi moo tax ñu jël la liggéey ba liggéeykaay boobu ñu teg la fa. Su dee ministre nga, dëkk baa tax ñu def la ministre. Su dee permanent secretary nga, dëkk baa tax. Su dee directeur nga, dëkk baa, lépp place boo am, even balekat nga si office bi, xamal ne dëkk baa tax ñu teg la foofu noonu. Sa aada taxut, sa diine taxut, sa askan taxut, political party booy support taxut. Lu tax mooy dëkk bi nu muy demee si kanam moo tax ñu teg la foofu noonu. Waaye te soo xoolee Gambian government official ñu bari dañ corrupt. Da ngay gis ka nga xam ne amul dara, su duggee government within 6 months, borom nekk na borom xaalis. Fan la ko jëlee? Fan la ko jëlee? Nga xool government official yu bari dañ tegal seen bopp ay allowance yi nga xam ne kenn xamul fan la jógee. Nga tukki génn dem Sénégal masalan, nga dem tasee sa moromi ministre wala sa moromi permanent secretary, nga naan fa tii, lekka benn cin, nga ñibbi si ñu fay la per diem 200,000. Te am na ay teacher yoo xam ne every year seen salary rombut 85,000. Yow nga tukki tukki 3 days, nga tukki tukki 2 weeks, nga jël per diem 300,000, nga foog ne loolu jaama la. Even sa luwaa su la ko mayee, xamal ne loolu Yàlla kontaanul si. Yow tukki rek, andiloo dara si dëkk bi, nga dem ñu fay la xaalis bi nga xam ne kenn amul fan la yem. Loolu mbokki jullit yi, loolu tax na dëkk bi du mun a dem. Xaalis boobu noonu amoon na fu mu xëcc. Yow nga génn dem beneen dëkk, Dëkk baa fay sa plane, dëkk baa fay fooy dëkka, loo faa lekk dëkk baa koo fay. Si kaw loolu ñu fay la 300,000. Am na ñi nga xam ne dañoo liggéey suba ba ngoon, wala ñu liggéey ba at bi jeex takk, 100,000 seen salary soo ko boolee àggul fa. Yow sa tukki 3 days, yow sa tukki 2 weeks, ñu fay la 300,000. Sooy wax ne dëkk bi demut, war ngaa joxoñ sa bopp si ñu tax dëkk bi demut. Emut foofu noonu, mbokki jullit yi. Soo bàyyee tey ñoom ñu bari soo leen di jël teg leen place, dañ jël Alquran ñu waatee ko. Ñoom ñëpp Alquran lañ di téye. Ki nga xam ne jullit la, Alquran lay waatee. Te suñ ko joxee contrat gi 1 million, dina jël 500,000 dama ko dugal ko si poosam bi. Su may joxee contrat bi dafa xool mbokkaam, kooku mun na liggéey, munul liggéey, moom seetul loolu. Kooku la moo jox liggéey bi, kooku tam mu doga doga. Moo tax nga gis koñ bu nekk ñu génnee fa, ñu ne ñu fa defar tali. Tali li nga xam ne Gambia nga dee gis liggéey 2 weeks mu nekk liggéey 2 months, liggéey 2 months mu dem liggéey 2 years. Gambia rek la am. Lan moo tax? Ñoo xam ne ñu ngay liggéey si nguur bi, wala ñi nga xam ne nguur bi ñoom la may jox ay contrat bi nga xam ne développement ni dëkk bi la, seen intérêt lañ dee teg si intérêt si dëkk bi. Moto booy dawal, government balaa jox essence. Wala National Assembly member yi nga xam ne dañ leen sànnil carte si gannaaw tuuti, ñoom dugg nañ office, luñ tal number one mooy jox seen boppa clothing allowance 100,000. Am na ñu ne seen salary bi at bi jeex àggul 100,000. Yow nga dem député, ñu jël la pour nga dimbale ñu di si jaaxle yu nekk, si sono yu nekk, nga génne leen si loolu. Yow xalaatuloo dara, looy yow looy sol, loolu foofu nga teg sa xalaat. Salary bu ñu laa teg foo ko dugal? Soo génnee nga dem Sénégal nga ñëwaat, wala nga génne nga dem Nigeria nga ñëwaat, ñu fay la per diem bu dul jeex, nga tëdda si ay hôtel, air condition foofu la, plane bu la neex nga dem, nga dugg am diplomatic passport. Soo rëccee si àdduna, su neexee àdduna, xamal ne wallahi yowmal qiyaama du neex. Te borom bi azza wa jalla, lépp loo lekk si kaw suuf, yowmal qiyaama dina la ko laaj. Mbokki jullit yi, amul foofu noonu. Gannaaw nguur gi, ñun tamit suñ bopp problème lañ. Soo xoolee tey yaaxute, kasaara xaalis, inna al mubadirina kaanu ixwaanu shayatin wa kaana sheytaanu li rabbihi kafura. Borom bi azza wa jalla mi ne képp kuy yaa xaalis, ngay tasaare xaalis, xamal na yow mbokku seytaane nga. Te seytaane dafa wéedi boromam azza wa jalla, maanaam kaafir la, dafa wéedi boromam azza wa jalla. Soo xoolee tey, mbokki jullit yi, kër yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk si dëkk bi, wala yow gox boo dëkk, kër yi nga xam ne ñoo fa gën a ñàkk, suñu waxee ñàkk, kër yi nga xam ne suñu añee reer problème la, suñu reeree ndekki problème la, wala suñu amee, suñu lekkee tey, ëllëg ñu ngi xalaat ne nañ mën a lekk. Kër yooyu noonu suñ xewle yow da ngaa waaru si Yàlla. Kër yooyu noonu suñu amee ngénte, wala ñu am céet, wala ñu am takka, da ngaa wax ne nekkul kër bi ñoo ñàkkoon ci koñ bi. Dinañ def ay mbir yu nga xam ne da ngaa foog ne ay billionnaire ñooy xew. Te dinaa ko tudd benn par benn. Soo gisee tey, mbokki jullit yi, tey ki nga xam ne jabaram wasin na, ba jabaram wasin na ak jàmm, su bëggatee ñi di ñëw si ngénte bi, da nga wax ne suma jabar wasin na da, waaye defuma dara pour nit yi buñ ñëw. Waaye su bëggee nit yi ñëw, da nga gis mu baas koñ bi yépp, tent bu nekk ñaata xaalis moo fa dee dem, mu rent ay toogu, toogu douzaine bu nekk ñaata la. Borom su génnee abu ko pour dem jëndi xar, du jënd xar bu nekk si poosam bi de, dafa jënd xar buy tax nit yi dem ak turam. Gis nga Samba ngénteem bi xar bu mu rey, gis nga Alaaji ngénteem bi xar bu mu rey. Nit yi li leen dee bëgg mooy compétition si nga xam ne alhaakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Compétition yi nga xam ne amulul la benn njëriñ si àdduna, bal amulul la benn njëriñ yowmal qiyaama. Mooy nit yi di leen damoo, di waxee sa tur, di waxtaanee sa tur, xar boo reyal sa doom bi, ban njëriñ la la amal? Ngénte sant Yàlla la, moo tax ngay reyal deret Yàlla subhanahu wa taala pour nga sante ko borom bi azza wa jalla. Waaye tey ngénte ñun ñu ko dee def pour sant Yàlla, dañ ko dee def pour ñu compete. Sa xarit su amee ngénte, xar bu mu rey, da ngaa meg soo sa ngénte bi nga rey xar bu gën a garaaw boobu pour borom, pour nit yi dem ak sa tur. Te soo leen ngénte bi amul foofu tey, mbokki jullit yi. Borom bi gannaaw nit ki kuy ngénte, gannaaw bu mu defee loolu, jabaram ñaata yére la mooy sol si ngénte bi? Am na ay jigéen yi nga xam ne dañoo sol five yére wala eight yére si benn ngénte. Every 30 minutes nga change yére booy sol. Make-up artist baa ngi toog, koo da nga koo fay xaalisam. Yow xaalis boo jot a am lu ndaw, soo ko tasaaree façon tasaare bi, kañ ngay dégg, kañ ngay denc ba kañ ngay nekk, kañ ngay mën a tekki dara si kaw suuf? Lii tam bokk na lu tax mënuñoo développe. Suñu amee xew-xewu aada yi wala xew-xewi diine yi, yàqute boo fa dee gis, wallahi bu jéggi dayoo la, te mbir la bi nga xam ne bu daw yaram la. Mbokki jullit yi, amu foofu noonu tamit. Soo gisee tey ñu bari, xale góor yu bari takkuñ jabar, ndax takka jabar nu mu seer. Te balaa ngay takka jabar, wallahi di nga wax lu set. Ñi nga xam ne jaar nañ ci takka jabar, lan lañ laaj leen, lan lañ go through balaa ñu am jabar. Te da nga gis takka jabar bi su jotee, góor bi ak jigéen bi, wallahi am naa benn taalibe bi ne ma: "Oustaz, ñun suñu famille duñ dee xew xew li de, dañ dee xew." Góor bi ak jigéen bi lu ñoo sol lekk 50,000 la. Loolu ku am xel war na koo def si dëkk bu métti bii? Soo paree nga génne nga ne dëkk bi doxut, nga ne government bi la, nga ne président bi la, nga fàtte yow sa takka bi loo defoon. Léegi takka comme façon soo every 30 minutes jigéen bi dugg a change buba, every 30 minutes góor bi dugg a change buba. Emut foofu, mbokki jullit yi. Dañoo rent hall bu ñoo def réception bi, dañ koo rent. Hall bi su tuutee ba tuuti 25,000 la wala 30,000 pour benn guddi, pour benn guddi. Emut foofu noonu, mbokki jullit yi.
Gannaaw xew bi ñu dem honeymoon, maanaam Sénégal la ñoo dem wala fu ñoo Dubai la ñoo dem, loolu tamit xaalis moo si dugal. Du ñem foofu noonu, suñ ñoo dugga si biir géew bi, jëkkër ak jabar, géwél yi soo round leen, ku nekk di sànni xaalis. Soo paree nga yow nga yaakaar Yàlla mu ñoo dimbale la azza wa jalla. Soo paree dépense nekk problème, nga ne dëkk bi, dunda nekk problème, nga ne government bi. War ngaa xoolaat sa bopp. Emul foofu noonu, mbokki jullit yi, et puis ñi nga xam ne ñu ngi dem hajj, suñ demee hajj ba ñibbisi waat, balaa ñu ñibbisi seen waa kër yi ñëpp dañ leen aso bi pour nuñ ko defee taranga. Kër bi yëpp dem nañu aso bi, nag bu gën a rëy si nag yi la ñoo dem uti abu ko ñu jëndal ko. Pour lan? Diw moo jógee hajj, nga dem hajj, nga war a am yaakaar Yàlla jégal na sa bakkaar, nga ñëw sa jëf yi yépp nga kupp ko si suuf, ndax ñëw nga ba si hajj bi, yow jigéen nga, ay góor soral la, nga nataaloo gay ngay joxante ñana loxo. Wala yow góor nga, nga jógee hajj, nga sol sa kaala, ñu ne al hajj, ku ñëw nga jox ko loxo, góor la jigéen la sa yoon nekku si. Góor yi jigéen yi jaxasoo, ñu tege sabar, ñeene taal musique. Suñu soo waxee ñu ne woy arab la. Islam amul woy arab, amul woy olof, musique yëpp a xaraam si islam. Yaa xam musique arab la wala su la nee nga jàng Bakara wala Fatiha benn naas sa biir woy bi, su dee musique la tudd, islam xaraamal na ko. Waaye tey xoolal ñu jógee hajj, nga dem fi nga xam ne bët foofu la em, nga gis fa lu kéemaane. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la tëdd, néeg bi nga xam ne yonent Yàlla yëpp mooy Kaaba, ñoom ñëpp a si bokk. Nga gis néeg boobu noonu, jaamu fa Yàlla, nga tawaaf fa, nga ñibbisi, nga jël xeer nga jam ko seytaane, ba pare nga ne seytaane teel ma xeer bi, su ma wàccee Gambia si airport bi nga jamaat ma ko. Yàlla nañu Yàlla jégal. Wa qul qawli hada wa astaghfirullahi wa lakum wa lisaa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana lil awabina ghafura. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin ibn Abdillah alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira. Mbokki jullit yi tamit emul ci boobu, suñ xew-xew yi li nga xam ne comme dëj la, dëj tey nit su gaañoo bariwul ñu koo ñaanal, ndax nit su gaañoo su dee borom xaalis la, famille bi dañoo dajaloo si ngoon, ñu def meeting, ñu ne Samba ëllëg nga dem jëndi nag abu ko, mais son nga jënd xar bu rëy wala nag bu rëy because gan yaa ngay ñëw. Loolu moo nekk force ñit yi lu ñu njëkk a xalaat mooy gan yu war a ñëw, lan lañ leen war a ganalee gaay. Islam lu mu la jàngale, ku am dëj warut a toggal, mbokk yi dëkkandoor yi ñoo la war a toggal ñu andil la, bi ko da nga am tiis, sa xel neexut wala sa xol neexut. Waaye ku am dëj tey lu ma njëkk a xalaat nag bu rëy. Nga gis ba si dëj bi ñi di toog di waxtaanee football, ñi di waxtaanee politique, ñi di waxtaanee tabaski biy ñëw. Kenn du liggéey ba si ñi dafa gaañu, kenn du liggéey. Nee na si biir bàmmeel bi sax ñu ngi receive call, mooy te ku gaañu yaa perte. Moo tax képp ki nga xam ne yaa ngee dunda, yaa ngee mën a nokki, góorgóorlu sa jaamu Yàlla. Wallahi billahi ladi laa ilaha gayru, ak koo mu di doon, soo génnee si kaw suuf dinañ rey nag. Emul foofu noonu, ñu dem ekkati ay payu saay-saay, ñu balal ma aax, ñu toog ñu dañoo wàccee kaamil, ñu fay leen xaalis. Alquran boo jàngul boo doon dunda, soo dee kenn mënul la koo jàngal. Comme julli, soo julliwul soo dee kenn du la mën a julil, kenn du la julil. Juliloo tout soo dee kenn mënu la koo fayal. Juliloo fajar soo dee kenn mënu la koo julil. Kadalika alquran bi nga xam ne jànguloo ko, yaa ngi dunda, social media bu nekk mën nga koo operate, fu la neex nga dem. Sa liggéeykaay salary bu ñu la jox suñu mistake mën nga koo rectify, waa alquran ku la laajte foofu noonu mënuloo si dara. Yow nga dee nga ne nga bëgg ñu wàcce la alquran, xamal ne amalul la benn njëriñ. Fu ñu toog noonu ñu toog di jàng alquran, seen baxana bi sa alquran du ko romb, wax ma muy dem si Yàlla. Soo nga fay ñooñu sa xaalis, loolu tam mbir la bi nga xam ne yaa xaalis la, ñu bàyyi ko xel. Emul foofu noonu mbokki jullit yi, nga xool musique nu mu bëree si dëkk bi ak musical event su fi dee am. Gambia soo xoolee octobre ba June wala ba April, every month musicien bu ees daf dee wàcca Gambia. Musicien bu wàcca daf dee am gala dinner. Ñu baalal ma, Youssou Ndour su fi ñëwee wala Wally Seck, gala dinner bi benn guddi 5000 dalasi. Yow nga dem 5000 nga fayal sa jabar, nga fayal sa ay doom, imma su dee góoru say nga fayal sa boobu, fayal sa jaaxa, ngeen dem benn guddi 5000. Suba bi nga ñëw nga ne borom bitik mbuuru ñaata, mi ne la 10 dalasi, sukur ñaata, mi ne 12 dalasi, nga ne pol yaa yaaxa dëkk bi, yow yaa yaaxa dëkk bi. Yow mi dem benn guddi 5000, sa yaram dawut ak dunda bi nu méttee, nga dem kasaara loolu noonu yépp, nga ñëw ci suba bi nga bëgg a mburu nekk dalasi, sukur nekk 2 dalasi. Waaye boo doon génnee sa 5000 di fay pour nga ambiance, pour nga bakkaar, loolu jaaxalut la. Waaye pour nga génnee xaalis pour nga dunda dunda bi nga xam ne lu lew la, boobu daf laa jaaxal, nga door di bilem ñi di nga xam ne defuñ la dara. Emul foofu noonu mbokk jullit yi, tey ku nekk mu ngay social media, soo bàyyeel Facebook, Instagram wala WhatsApp, every day nga gis xale bu jigéen bi celebrate birthday. Birthday kan moo ko jàngale? Ñeneen seen birthday lu ñu fa spend ci xaalis, seen bési ngénte sa seen waajur yi dugaluñ fa loolu si xaalis. Di nga gis kuy birthday dafa nduroo ni mooy bés boobu dañ koo taka jabar.
Si hôtel la mooy indoo, si hôtel la mooy fanaan, piis yu ees la mooy sol, lekka spécial pour birthday am. Ñeneen dañoo dem fu restaurant, ñu ren restaurant bi, ñu birthday ñu ma seen xarit yi. Suba soo génnee nga ne dëkk bi métti na, government bi nangam, ministre bi nangam, nga faral yow démba yaa ngi kasaara 50,000 pour célébrer sa birthday. Li nga xam ne bàkkaar kese nga siy am. But birthday benn diine jàngalut la ko. Birthday su amoon njëriñ, yonent bi dañ ko defar birthday. Ndax ñi defal yonent bi birthday sax teguñ ko fenn. Yonent bi jàngal dund na ba gaañu, musu da wax defal leen suma birthday. Saxaaba yi kenn musu koo def. Yow nga ñëw tey, islam lu la sant defut ko, nga ne da ngaa def celebrate birthday yonent bi. Birthday yonent bi celebrate ko dafa xaraam. Birthday yonent bi fu mu xaraamee, yow sa birthday moom taxut ñu wax. Mbokki jullit yi, amul foofu noonu. Tey la Friday, tey su guddi bàyyi la xel ndaw yi nu ñoo yaay xaalis bi dëkk bi. Fu la neex demal Sénégambia, restaurant bu la neex demal, nga gis ndawi Gambia yaa fa fees, ku nekk toog ak taabu, ku nekk full chicken la mooy jënd, loolu la mooy lekk. Suba suñ paree moo ndee ñu bëgg a tàllalaat suñ loxo Yàlla subhanahu wa taala mu jàppale ñu. Gannaaw suñ jëf yi, mbokki jullit yi, luñ dee wax ñun suñ jikko yi, loolu tam problème la. Luñ dee wax attitude towards work. Gambien yu bari tey respect guñ seen liggéey. Tey wallahi soo jëlee maçon liggéey wala kapinta wala fiita, every day mu rey benn mbokkam balaa sa liggéey di jeex. Du ñoom ñëpp de, waaye maçon yu bari, képp ku fi sampandeeg xam nga loolu. Sooy sampandeeg nga jël maçon, every day mu rey benn mbokk balaa liggéey bi di jeex. Tey suma maam moo feebar, mënumaa ñëw liggéey. Tey suma yaay moo nangam, mënumaa ñëw liggéey. Tey suma jabar moo nangam, mënumaa. Waaye soo jëlee foreigner liggéey, liggéey 2 weeks mu jaaxal ko liggéey 2 days. Ndax ñooñu xam ne lu leen andi Gambia, caaxaan andul leen fi. Waaye Gambien soo ko jëlee sa liggéey, su ñëwee dina waste time balaa muy start liggéey. Balaa muy start liggéey dina uti furno, taal safara, boyal ataaya, ndeewoo 1 hour balaa muy start liggéey. Soo demee si lopitaan bi nga feebar, nurse dina ñëw pour liggéey, pour faj nit yi de, mu toog 1 hour 30 minutes mi ne mu ngeen ndeewoo, ñu feebar yaa ngi toog. Lii musiba la. Lii dëkk bi wallahi su ñu amee intellectual sa dëkk bi du dem. Ndax benn nit mun na doxal dëkk bi. Kii dafa téye fii, kii téye fii, kii téye fii, dëkk bi mun a dem. Waaye ñi nga xam ne respect guñ seen liggéey, wallahi dëkk bi du mën a dem. Every day mu rey benn mbokkam, waste sa time. Loo bëgg si liggéey bi doo ko fa am. Ñeneen sax da nga ko dee sib, nga bàyyee ko sa xaalis, nga dem jël beneen liggéeykat. Loolu tam problème la. Beneen bi mooy ñàkk a yërmande. Gambia tey, Gambia business boo gis Gambian dugal fa loo xam rek, price daf dee egg. Mburu pël yi rek ñoo ko daan def. Gambian ne fa dugal seen loxo, price bi egg. Soo xoolee driver yi tey, ku fi dëkk amuloo moto, ku ñëw school fii amuloo moto, yaay war a dëkk Brikama, for exemple, nga jógee Westfield dem Brikama. Driver yi foofu nga xamee ne ñoo ñàkk a yërmande te ay Gambian leen. Di nga gis driver bu jógee Westfield nga ne ko Brikama, mu ne Latrikunda laa em. Nga dem Latrikunda mu ne la Farato laa em wala Lamin laa em. Mu doga doga yoon balaa muy àgg Brikama, te moom Gambian la comme yow. Ay meer ñu ngi fa taxaw, ñeneen ay jigéen yu biir, ay xale yi nga xam ne génn nañ seen kër depuis suba, ñu ngi bëgg a ñibbi, duñ am moto. Nga war a dem Brikama, nga dogot dogot yoon bi, ñeneen ñu ne la Brikama direct, mel ni moto bi dafa naaw, du laal suuf ba Brikama. Lii ñàkk a yërmande la. Even xar yi Tobaski, pël yi rek ñoo ko doon jaay ak naar yi. Price bi soo amoon 5000 nga am xar every year, 8000 nga am. Waaye Gambia dañ fa dugal seen xaalis si business bi rek, business bi yaaxu. Da nga gis Gambien bu génn dem Sénégal jënd xar 10,000, mu ñëw mu price ko 35,000. Ñàkk a yërmande, ñun ñoo ko dee defante. Lii nguur bi mënu si dara, ñun ñoo war a change suñu melokaan. Gambien lu mu dugga rek price bi yaaxu. Gambien lu mu dugga rek, even néeg ñi nga xam ne ñu ngay luwaas, koo xam ne salary am 8000 la, benn sarawule wala benn jaxanka mooy sampa taax, mi ne néegam bi 8000, su ko joxee agent di Gambien mu yóbbu price bi 15,000. Ki nga xam ne salary am 10,000 la, mu am ñetti doom ak jabar, kooku nga ko jox price yi néeg 15,000, kooku da nga ko bëgg a yow, da nga ko bëgg a rey, amuloo yërmande. Lii yëpp lan moo ko dee def? Gambien yi ñun ñoo ko dee defante. Borom kër yi Gambien leen, agent yi Gambien leen, moo tax luwaas yi néeg yi mu seer. Moo tax criminel yi bari si dëkk bi. Bu ko da nga day yëg ne yow soo amutee dara kenn du la yëg. Xool leen backway bu mu starté te ba léegi mu ngi si kawam, backway ñi yaa ngi dem ba léegi. Problème bi number one mooy waajur yi. Waajur nga am sa ay njaboot si biir kër bi, sa njaboot yi tey muñ juddu du benn, seen wërsëg yi du benn. Waaye sa njaboot bi aman na, jàng na, Yàlla may na ko wërsëg, mooy génne dépense si kër bi. Respect boo ko la jox sa yeneen doom yi nga xam ne amuñ am-am, doo leen dee respecté noonu. Sa doom Abdoulaye su ñëwee si kër mi ne mu doom mi ne piip, yaa ko di ubbil bunti kër bi. Waaye sa beneen doom bi Amadou, ki nga xam ne am-amoon demut noonu, sooy tuur mbalit mooy tuur mbalit, sooy bale kër bi mooy bale kër bi, sooy fomp koñ bi moom la. Waaye sa beneen doom bi génne dépense moom kenn du ko dee laal, moom du def dara. Léegi soo wanal loolu sa doom, lay wanal sa doom mooy soo amutee xaalis fii si kër bi doo dara. Moom su yëgee loolu mu xool ndeyjoor, xool càmmoñ, xamul lu mooy def, dafa dem backway. Bu ko dafa yëg ne fii soo amutee kenn du la yëg, foog mu dem uti alal. Problème bi luñ blame backway government bi, ñu blame waajur itam si kër bi. Nee na suñ la waxee lu tax ñu dem backway, wallahi di nga jooy. Mbokki jullit yi, amul foofu noonu, waaye ndaw itam dañ mën a yaa xaalis. Da ngay gis nga xam ne maçon la wala leberees la Jimpex fi, every day mu wàcca 400, every day mu bugg a leeree full chicken. Ku nekk nga bugg a am iPhone 13 Pro Max.
Every day nga bëgg a jënd megabytes nga use loolu noonu, ndax sa am-am may na la ko? Am na kenn salary am may na ko ko, waaye sa salary mayul ko ko. Soo emalee sa bopp Yàlla fu mu la emal, wallahi doo sonna si kaw suuf. Léegi lu ñu wax nii yëpp pour ñu tënk ko, solution bi mooy lan? Solution bi number one, Yàlla dafa wax ne, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla mi ne moom du change melokaan yi ay kenn, du change condition bépp nit, lu dul ngeen change seen condition seen bopp. Loolu suñ ko tàmbalee, képp ki nga xam ne jël nañ la ngay liggéey si nguur gi, xamal ne intérêt si dëkk bi number one balaa sa intérêt. Ndax dëkk bi waa tax ñu jël la liggéey. Balaa ngay tukki ñu la fay ay per diem yu mag, ragalal Yàlla. Dégg dëkk bi su la ko mayee, sa moral code war na la koo xañ. War ngaa wax ne lii wallahi normalut. Man mënuma dem 2 days, 3 days wala 1 week ñu fay ma 300,000. Am na nurse ak teacher bu nga xam ne dina liggéey ba at bi jeex, salary am fi 85,000 sa mutut. Suñ la fayee yenn per diem wala yenn allowance, war ngaa ragal Yàlla nga delloo ko. Emul foofu, mbokki jullit yi, suñ education system bi dañ ko war a change. Ndax corruption, ñu nekk si government bi di corrupt, fu ñu ko dee tàmbalee dafa teel. Si school si la dee tàmbalee. Moo tax this year WASSCE exam, su ma nekkoon principal, suma school graduation du am. Ndax 90% xale yu def grade 12 exam, 90% dañ cheat this year. Ñeneen seen school dimbale leen ak mobile phone, ñeneen teacher ñoo leen di jox answer si biir classe yi, ñeneen ñu dugg ay WhatsApp group, ñeneen ay university student ñoo leen dee dimbale di leen jox ay answer si biir classe bi. Corruption fii la dee starté. Emul foofu noonu, even university suñu amee exam wala MDI, soo demee di invigilate si hall si, di nga gis student yu bëri ñu ngi spoil si exam bi. Nga wàcc ak summa cum laude fekk deserve loo ko. Nga wàcc ak magna cum laude fekk deserve loo ko. Because yaa ngi si biir examination hall bi, you are not honest. Invigilator su la gis, xamal ne Yàlla mu ngi laa gis. Soo amee jikko boobu noonu, soo jaaxalee nga sa jàng bi nga dem liggéey, fu ñu la jox corruption nga jël ko. Because lan la? Da nga ko teel a door te da nga ko miin ba pare doo ko mën a bàyyi. Ñu bàyyi loolu, mbokki jullit yi. Beneen bi tamit, soo génnee sa xaalis, sa xew-xew, génneel li nga xam ne lu em la. Even borom xaalis nga, génneel li nga xam ne lu em la. Beneen bi, nga dunda sa dunda fu mu em. Sa salary 8,000 la, emaleel sa bopp foofu. Sa salary 30,000 la, nga emale sa bopp foofu. Soo bëggee compete sa bopp ak ñi nga xam ne dañ la raw, wallahi foog nga dugg si mbir yi nga xam ne mbiri tappale la. Te ñun dañ gëm ne problème bu ñu am rek, sëriñ yi dañu mën a jàppale si loolu. Su doon sëriñ yi am nañ njëriñ, Afrique mooy gën a développe continent yi yëpp. Because sëriñ bu fi dee am, sëriñ bu am Afrique amul si benn continent. Loolu mooy tekki sëriñ yi mënaluñ la dara. Su la nee nga tagga téere, su la nee nga sangoo saafara, su la nee nga rey fu nag, nga sànni yëpp si géej bi as sarax. Yàlla su waxee doo am, doo am. Waaye soo weccu sa melokaan yow tamit sa bopp, xamal ne wallahi billahi alladi la ilaha gayru, Yàlla du la dimbali. Ndax Yàlla moom formula am benn la: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla mi ne moom du dimbale nit mukk, du weccu seen melokaan mukk, lu dul ñun ñëpp ñu weccu seen melokaan. Nooy joxe ñe government dafa corrupt, yow student nga, mais soo duggee examination hall bul cheat. Even ñu su la waree wanal ma, bu ko wanal. Waaye xoolal tey school yi la moo yàq système bi, di nga gis teacher bi si boppam, da nga ku ñu ko doon jàngale moom si boppam yarul boppam. Teacher si biir school, ay student am ñoo jaaxam moom. Gambia lu yàqu dafa bari. Nga nekk teacher biir school, xale yi nga xam ne yaa leen war a jàngal, nga yar leen, ñeneen si ñoom sa jaaxal leen yow. Nga war a nekk student ñëw school, MDI wala university nga war a jàng, ngay toppal lecturer yi pour ñu defal la yow loo bëgg pour ñu mën a jot si yow. Yow soo jeexalee sa jàng, corruption bu ñu la jox di nga ko jël, ndax di bu moo nekkee student, you are not honest with yourself. So this moral code will defeat dishonesty and promote honesty, inculcate character and conduct. Suñ deful loolu noonu, wallahi duñ dem si kanam. Da Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne, xiyaarukum ahasinukum axlaqan. The best amongst you are those who are best in character and conduct. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.